Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Saliou Khoule, ku nekk xam ko, mu nekk animateur, moom itam nekk Zik FM. Saliou, tey bu ñu xëyee dégg mbir mi nga xamante ne bii xew na, lan nga ñu mën a wax si Papa Thione?
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gaay yi nga àndal, di nuyu sama mag Xaadim, di nuyu soxnaam Aysatu, di nuyu ñuy seetaan, di leen ko jaal, di ko jaal suñu boppit. Waaye nag Yàlla moom dee la njëkk a bind, xalaxal mawtu wal xayaat, dee la njëkk a bind, doog a bind dund. Ñu ngi koy jaal waa Sénégal yëpp, di ko ñaanal ci barke ba bi najaati min suwaalin wa xasab wa sakaratil mawti rabbi wal xisab. Sëriñ Tuubaa nee na foo ko tufli ñu jéggal ña fa tëdd ñëpp. Yàlla na ko fa fekk bi jaay Seydina Mohamed alayhi salaam.
Gis nañu nga doon fréquenté ku mel ni soxnaam du yaay jaaga, donc ku miinoon Papa Thione nga. Yan seede nga mën a indi ci moom?
Waaw, nit ku dëggu, baax, dëggu, li ko ñëpp seedeel, du ma rek a ko seede, ñëpp ko seede. Ko wax mu ne la Papa Thione dafa baax, dafa dëggu. Loolu nag la Yàlla gën a bëgg. Yàlla moom ku dëgg loo soxla. Xëy na ñun ñoo bëgg beneen façon doomu aadama, mais moom Yàlla boo dëggoo yaay xaritam. Te Papa Thione daa dëggu woon. Seere bi benn la, koo njëkk a laaj, wëral nga yoral sa micro nga wër, koo tàllal micro xam nga lu mu lay wax. Bamba, Papa Thione dafa dëggu. Léegi nag Yàlla moo ñu gën a fekkee lépp loo am lu ne Yàlla fekkee na ko. Léegi nag moom moo ñu gën a jege. Léegi nag tey ma nga dem ca këru dëgg ga, Yàlla na fa, Yàlla bu mu rëccu dara lu mu doon def ci àdduna, Yàlla bu mu ko rëccu, Yàlla na ko àllaaxira gënal àddunaam.
Maam Bamba, maa ngi lay siyaar bu baax. Yow tam wax dëgg Yàlla ku miinoon Papa Thione, ndax yàgg gi nga yàgg ci milieu bi, loo ñu mën a wax si moom?
Nit ku baax, nit ku dëggu, jullit piir dem na, muy Papa Thione, le meilleur parolier de sa génération. Loolu du ay hasard. Papa Thione dafa woy àdduna. Tey suba ba léegi boo toogee rek, li muy woy rek àdduna la. Moom woy na lii xew tey, moom woy na ko. Nit ku gëm Yàlla nag. Te li gën a am solo mooy depuis ce matin li ngay dégg témoignage yi mooy ak a dëggu. Loolu rek la Yàlla soxla. Yàlla soxlawul leneen. Dëgg lu mooy dëggu, ñëpp xam ko ci dëggoom. Donc nag nit ku bu demee noonu, boo ñëwoon tey armeel yi, xam ni dañ ne 40 nit bu la toppee, ñaata nit a topp Papa Thione? Ñaata heure lañ fi def? 4 heures de temps. Rob da nga doon dem deg ñëw, waaye ba léegi mënuñu bouger. Nit ki nag moo tax àdduna def lu baax lii lay jëriñ. Boo fi jógee nit ñëpp bàyyi seen lépp ñëw. Nit ku dëggu dem na, jullit piir dem na, ñi ngi koy jaal ñëpp.
Yéen ñi yëngu ci wàllu musique, moom mu nekkoon parolier, parole yi mu daan génne ci wàllu way, boo ko daan dégg, lan nga ciy jàngate yow animateur?
Déggoo li mu la wax, amul tul ku mel ni moom ci parole, ci bind. Papa Thione mun na bàyyi bind, waale mun na jël ci ay texam di way ba àdduna di tukki. Bind na ko, bind na àdduna, dafa way àdduna, way àllaaxira, way Yàlla. Kooku il a tout fait. Dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Ku gëm Yàlla la parce que day feeñ ci ay wayam.
Yàlla sedd si kawam.
Yàlla rek la lay wax
Man yàggul dara, bërki démb rek sama soxna mi ngi ko defaral vidéo, ndax moom papaam la, papa la koy wooye. Waaw, apartheid la koy wooye. Mi ngi ko defaral vidéo bërki démb. Kii daf ko defaral vidéo, di ko envoyé vidéo, mënul dem. Mi ngi naan ma man mënu ma jot Papa Thione. Te mooy nit koo xam ne foo ko wooyee mu décroché la. Amu ci xaaj ak seen. Boo ko jotee, boo ko wooyee, boo ko jotul sax da lay rappelé. Man xuloon naa benn animateur fii la ñu juboolee ci saalam, yëkkati costume may ko, yëkkati costume jox ko, bugguma jaar ci turam, yëkkati xaalis jox ñu pour jubóole ñu, moo ñu jubóole fii ci saalam. Tey mi ngi ci dëgg, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, suuf sedd si kawam. En tout cas Sénégal perte na koo xam ne dootuñu ko am ci dëggu ak wax, way dëgg wax. Non, dootul am, dootul am franchement.
Jërëjëf Ousmane, kooku mooy Khadim di jëppi, mook Saliou Khoule ñoo bokk ndey ak baay, ah moo ko jàngal sax li muy def. Waaye Aïssatou, ah madame Khoule, maa ngi lay siyaar, yow tam nga nekkoon doom ci Papa Thione.
Waaw, maa ngi ziar sëñ Bamba. Papa Thione sama papa la, ñu partagé lu bëri liggéey, ñu bokkoon liggéey, mu téye woon ma comme doomam parce que ma nekkoon xale, mu protégé ma. Daf ma daal wax ne moytul milieu yi, moytul nit ñi, di ma jàppale. Mu jàppale ma lu bëri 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 si sama dund moom Papa Thione. Anniversaire am bii le 12 bi dañ ko daan fêtandoo ensemble kili, parce que man le 15 mooy sama anniversaire, mais bii dama ko woo ba sonn mun ma ko jot, muy lu ma bett daal. Ma koy ñaanal Yàlla xale ko àjjana te malaaka yër boole koog malaaka yërmande yi te boolale koog sëñ Fallou bi ma yaakaar. Waaw, muy nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku honnête, nit ku digne, ku bëgg ku ko bëgg. Waaw, ku am yëg, boo ko woowee bu la jotu sax dalay rappelé. Waaw, muy ku baax daal, ñu partagé liggéey, mu nekk ku honnête daal, ma dund ak moom lu bëree bëri loo xam ne du lu ñu mën a wax daal.
Jërëjëf madame Khoule.
Jërëjëf.
Waaw, bon, dama ci bëggoon dolli dara rek parce que xam nga DJ P, bon, di ko baax, ñoom laa àndal ñëw fii, man Aline Mangone.
Ñu ñëw, mais lii nii dafa nekk li nga xamante ni mooy ni ko DJ Pi waxee, dama ciy jaaraat rek. Thione Seck waaraatekat la, c'est un chanteur porteur de voix international bi nga xamante ni mooy ni mu ko waxee rek, li mu fi bàyyi, Wally Seck mën na way ba bàyyi way te maanaam du sax inspiré wu. Maanaam nag xam nga di sant maanaam ñëpp, parce que fi mu toll nii mbooloo mi li dem ci armeel yi rek, ku ko gis rek xam ne Thione mii nitu Yàlla la. Parce que dañ ne yenn mbooloo yi, dañ ne bu ñu matee 20 personnes sax mat na, waxantuma la bu ko dépassé. Kon dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey ñaan ma maanaam Wally Seck, Yàlla na maanaam sarax si maanaam yàgg ci ay loxoom, di ko ñaanal ñëpp. Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.